Hello guys, welcome back to English by Gora. Ça fait un bail dugaluma leçon. I was like busy. Dama xawoon jàpp, waaw, y avait trop de choses à faire, moo taxoon du ma mën dugal leçon à chaque instant. Donc today is gonna be our lesson number 15, and we are gonna give some explanations about the present continuous. Jot nañu waxtaane, we have dealt with the present simple. Jot nañu waxtaanee lu jëm ci wàllu present simple. Jot nañu waxtaanee également lu jëm ci future. Donc present simple, instant bi nga nekk. Donc present simple, nee naa la bu fekkee loo xamante ni si dara du ko dindi, wala loo xamante ni da nga koy def à chaque instant de manière répétée, périodiquement, comme always, sometimes, loo xam ne da nga koy def chaque jour wala chaque dimanche, yooyu da ngay utiliser present simple le plus souvent. Wala loo xamante ni du dañ ni I am, comme liggéey, I am a taxi driver, dawalkatu taxi laa, dama sonn, nga naan I am tired. Yooyu souvent, wala dama bëgg, dama bëgg nga, I want you. Léegi nag am na lu ñuy wax le passé. Le passé, ni ngay waxee lu passé ak li ngay waxee loo xamante ne si le présent la, bokkut. Future tamit da ngay utiliser will. Donc suba damay dem Dakar, I will go to Dakar tomorrow, wala nga ni tomorrow I will go to Dakar. Voilà, donc will rek moom mooy yokku ci phrase bi. Donc tey dañuy waxtaanee present continuous. So what is the present continuous? La mooy present continuous? Present continuous mooy ni mu leen ko expliquer. Comme que present simple moom mooy li nga xamante ne si moom moo am ci moment yi nga nekk ci présent. Past simple moom mooy loo xam dafa passé. Future moom mooy loo xamante ne si ñëwagul. Present continuous loo xamante ne si present progressif la, maanaam instant bi ngay wax loolu mi ngi nekk di am. Loolu mooy present continuous. Donc comme par exemple boo jëlee verbe to eat, to eat boo koy conjuguer ci present simple da nga naan I eat. Comme par exemple nga ni I eat rice and fish, nga ni nii I eat, I eat. Donc da nga conjuguer au present simple. Donc boo doon conjuguer to eat au present simple, da nga naan I eat, you eat, he, she, it eats, day jël s. Donc fii bu ma waxoon Astu, moo xam nga Astu moom mooy nekk she, dama naan Astu eats rice and fish every day. Donc chaque jour Astu day lekk ceebu jën. Rice moom mooy ceeb, and fish moom mooy jën. I eat rice and fish moom mooy chaque jour damay lekk ceebu jën. Voilà. Dudu eats rice and fish every day. Dudu day lekk ceebu jën chaque jour. Léegi bu ñu ko waree def au futur, comme par exemple dañ naan futur, donc dañ naan I will eat rice and fish tomorrow. Comme par exemple léegi ñu imaginer nga nekk ci 9h, 9h moo jot, nga bëgg a wax ah midi dinaa lekk ceebu jën, fii léegi midi dinaa lekk ceebu jën. Naan I will eat rice and fish at midday, wala nga ni at noon I will eat rice and fish. Donc midi dinaa lekk. Donc lii mooy futur, lu ñëwagul. Donc da nga indi will teg ci verbe bi, will, I will eat. Bu doon go la, comme par exemple nga ni I will go to Dakar tomorrow. Souvent su toujours lu ñëwagul la. Boo waxee will rek jàppal ni lu ñëwagul la. Maintenant léegi buñ ñëwee ba present continuous, day doon the present continuous, da nga naan I am eating rice and fish. Boo nekkee di lekk noonu nga koy conjuguer, da nga naan I am eating rice and fish. Bu fekkee da nga nekkoon di lire livre, comme par exemple ngay lire livre, to read moom mooy lire, da nga naan I am reading a book. Comme par exemple I am reading a book. Nit mën na ñëw ni la eh, what are you doing? What are you doing? Lan ngay def? Nga tontu nga ni I am eating rice and fish, dama nekk di lekk ceebu jën. Wala nga ni I am reading a book. I am reading, read moom mooy lecture, moom mooy lire. Wala nga ni I am talking with my sister. I am talking with my sister, dama nekk di waxtaan ak di wax ak sama sœur. I am talking with my sister. Wala nga ni I am looking for my cell phone, sama téléphone laa nekk di seet. I am looking for my cell phone, sama téléphone laa nekk di seet. Donc toujours instant bi ngay wax noonu nga koy conjuguer. Donc nañu ñëw wax leen nan lañ koy, lan moo ko formé daal maanaam. How is it made?
Lan moo ko lan lañ lan maanaam lan moo ko build, lan moo ko constitué? Waaw, present continuous, lan moo ko constitué? Donc booy def ko present continuous, da ngay jël to be, ngay jël to be bi moom mooy boo koy conjuguer present simple, da nga naan I am, you are, he, she is, we are, you are, they are. Donc ñu ne la to be ngay jël, nga conjuguer ko au present simple, da nga koy conjuguer au present simple ba pare, après nga nag nga doog am di indi verbe bi, doog am di indi ing. Lii mooy ing, ing moom ngay yokk. Donc boo indee to be, nga conjuguer au present simple. Xam nga kon jàngal na la nu ñuy conjuguer to be au present simple. Bu fekkee da nga ni I, da nga naan I am reading. Bu fekkee da nga ni you, da nga naan you are reading. Bu fekkee da nga ni he wala nga ni she wala nga ni it, da nga naan is reading. Donc yooyu ngay conjuguer au present simple pare doog am di indi verbe bi. Voilà, comme boo jëlee exemple to read, da nga naan I am reading. Bu fekkee da nga nekk di lire, yow yaa nekk di lire, ñun la lan nga nekk di def, nga ni I am reading. Donc fii nga da nga conjuguer to be moo nekk nii, nga conjuguer I am ba pare, verbe bi moo nekk nii, to read moo nekk nii, to read. Ensuite nga yokk ci ing. Boo ci yokkee ing nag, da ngay dégg ding, reading, reading, to do, doing, to see, seeing, to look, looking, to beat, beating, to run, running. Voilà, donc da ngay noonu da nga koy conjuguer. Donc I am reading a book, comme par exemple he is reading, he is reading a book. Lire, read moom mooy lire. Nga ni she is reading. Donc pour rappel, present simple moom mooy li nga xamante ne si instant bi nga nekk, loolu moom moo ne. Comme par exemple damay liggéey, da nga naan I work at a bank, damay liggéey banque. Mënoo ni I was working at a bank. I was working moom mooy doon naa liggéey ci banque. Donc maa ngi liggéey banque, da nga naan I work at a bank. Dawalkatu taxi laa, da nga naan I am a taxi driver. Dama bëgg ay baal ma affaire yooyu wala loo xam ne da nga koy def every day, every time, wala de manière répétitive. Su boobaa present simple nga utiliser. Maintenant future. Future mooy bi ngay indi will. Will boo koy kii moom mooy loo xamante ne si ñëwagul. Maintenant boo indee present continuous mooy li nga xamante ni yaa ngi nekk di ko def, instant bi ngay wax yaa ngi nekk di ko def. Donc I am reading. Donc I am reading. Ok, léegi dañuy jël exemple to be. Wax naa leen léegi formation bi moom mooy da ngay jël to be, nga conjuguer ko d'abord au present simple. Donc to be boo koy conjuguer au present simple, da nga naan I am, you are, he, she, it is, we are, they are. Da nga koy conjuguer ba pare. Léegi nag verbe bi ñëw, comme par exemple ñu ne la to eat. Ah, bu ñëwee ni la on conjuguer to eat au present continuous wala present progressive. Donc su boobaa eat ngay indi, eat ba pare yokk ci ing, comme ni ma waxoon sànq fi ngay waxee doing, seeing, looking, watching. Donc da nga naan I am eating. Mais fekk ne yaa ngi lekk ceeb, nga ne I am eating rice. Wala yaa ngi lekk laax, nga naan I am eating laax, whatever. Donc I am eating, you are eating moom mooy mi ngi lekk, yaa ngi lekk. You are eating, yaa ngi lekk. He, she, it. Bon, bu dee he la, góor la. Bu dee she la, jigéen. Bu dee it la, chose wala non, chose moom du lekk. Su boobaa bàyyi ma la ñuy wax. Maintenant he bii nii mi ngi mel ne nga ni Duudu is eating, wala nga ni Samba is eating, wala nga ni Daouda is eating. Bu dee she bii la, mi ngi mel ne nga ni Astu is eating rice and fish, wala nga ni Kumba is eating, wala nga ni Salma is eating. We are mooy ñun. We are eating, ñu ngi nekk di lekk rice and fish par exemple. We are eating, they are eating. They are eating mooy ñoom ñu ngi lekk, nekk di lekk. Voilà, léegi verbe, ñu jël ban verbe? To sleep. Sleep moom mooy nelaw. Nit mën na ñëw, bon, nit ki nelaw, mënoo ko laaj ndax looy def, ndax yaa ngi nelaw. Donc to sleep mooy nelaw. Donc da nga mën nga ni I am sleeping, maa ngi nekk di nelaw, wala I was sleeping, maa ngi nekkoon di nelaw. Donc I was sleeping moom mooy maa ngi nekkoon di nelaw. I am sleeping mooy maa ngi nekk di nelaw. Voilà. Léegi bu ñëwoon laaj la question: what is he doing? What is he doing? Moom lu mu nekk di def nii? What is he doing? Nga ni he is sleeping. Donc fii you are sleeping la. You are sleeping You are sleeping moo nekk nii. Mais bu ñu ñëwoon laaj la, comme par exemple ñu la xam nga he, she, it is sleeping, what is he doing? Ah, nga ni he is sleeping. Wala ñu la what is she doing? Nga ni she is sleeping, mi ngi nekk di nelaw. Donc we are sleeping, they are sleeping. Donc toujours da ngay jël verbe bi nga yokk ci ing, moom moo lay jox present continuous. Te present continuous da nga koy utiliser instant bi nga nekk di def mbir mi. Eat, I am eating, maa ngi nekk di lekk. You are sleep, I am sleeping, maa ngi nekk di nelaw. Def, I am doing, maa ngi nekk di def. Voilà, I am doing my homework wala I am doing my exercises. Donc maa ngi defar sama exercice. Donc.
Ok, léegi dañuy joxe quelques exemples par rapport ak present continuous. Boo jëloon Dudu and his wife are in the living room, they are watching TV. Gis nga, da nga ni Dudu and his wife. Lu tax nga ni his? C'est parce que Dudu la. Donc nee nañu he moom mooy dem ak his, te Dudu góor la, he lay demal. Donc his, bu fekkoon fii Astu lañu def, da nga naan, bu fekkoon fii Astu la ñu def, da nga naan her, her. Donc Dudu and his wife, wife moom mooy jabar. They are, lu tax nga def fii are te defoo is? C'est parce que Dudu la ak jabaram. Donc ñoom ñaar, they la ngay wax, they. Voilà, they moom ngay utiliser pour wax lu bëri, maanaam ay nit ñu bëri, ñaar wala lu ko ëpp, they ngay wax. Bu dee we la, moom mooy ñun. Donc ñun mooy man ak ñeneen ñi ci topp. Bu fekkee you la, am na you boo xamante ni si pour benn nit mën nga ko wax, you are kind, yow da nga baax. Ah, wala you mbooloo, you are kind mooy yéen da ngeen baax. Loolu tamit ñaari you yooyu mën na nekk. Donc Dudu and his wife are in the living room, moom mooy ñoom ñu ngi ci biir salle bi. Lu ñu nekk di def? They are watching TV, ñu ngi nekk di seetaan télé. Voilà, instant bi ngay wax, ñoom ñu ngi seetaan télé. Beneen bi mooy my mother is in the kitchen. My sama, mother yaay, mu ngi. Donc fii dañuy jël to be, nekk la ñu conjugué au présent simple. Donc ay mu ngi, dafa, voilà, danga, yooyu yëpp da ngay utiliser present simple, to be ngay conjugué au présent simple. Donc my mother is in the kitchen, sama yaay mu ngi ci waañ bi. Kitchen moom mooy waañ, the kitchen moom mooy waañ bi. In the kitchen, in si biir, the kitchen waañ bi. Donc in moom mooy ci biir. She, donc she da nga ni she parce que my mother la, my mother yaay jigéen la. Donc she is preparing dinner, she is preparing dinner, she is preparing dinner, mi ngi nekk di taal reer wala di togg reer. Prepare, to prepare moom mooy préparer wala togg, waajal. Donc preparing dinner. Bu mujj bi, the baby is crying, the baby is crying. Instant bi ngay wax, xale bi mi ngi nekk di jooy. Ah, ni what he is doing, nga ni he is crying, the baby is crying. Okay guys, that was all for today's lesson, suñu leçon number 15. Ñu leen di wax ngeen gën a concentré wu, stay focused, stay focused. Anglais vocabulaire la, donc leçon yi ma dugal yëpp, fexeel nga maîtriser leçon yëpp. Waaw, jël sa temps nga koy déglu à chaque instant, fexe ba maîtriser leçon yëpp. Bu ko defee di nga am compréhension, même boo waxul di nga comprendre lii di gars yi di wax anglais. Donc nga jéem di ko appliquer également. Waaw, di ko appliquer, fexe ko maîtriser, di ko bind, di ko lire. Donc loolu boo koy def from time to time, da ngay gis njariñ bi quoi. Franchement da ngay gis njariñ bi. Donc ñu ngi leen di wax ngeen continuer di abonner, continuer di concentrer wu et partager, partager les vidéos, partager les vidéos, parce que c'est important. Anglais, c'est important, c'est très très important. Ouverture yi nga ci mën a am ak ñoo bëri. Donc am na ñu bëri ñoo xam ne sont pas conscients de cela, mais bu ñu demee ba ci kanam ci la ñu xam ni anglais mën na leen jural lu ama ama am solo. Donc c'est très important. Ñu leen di wax ngeen gën a concentré wu, def le maximum ba ngeen xamante ne si lu bëri di ngeen ko jëlee ci chaîne bi te mu jariñ leen. So that was all for today. Donc maa ngi leen di remercier ci seen abonnement, ci seen aimé et seen commentaire et tout ça. Donc franchement yéen a tax chaîne bi ak fi mu yegg si nii mu yegg si fi. Donc vous étiez là for support and thank you all. Bye.
Yow